Jërë ngeen jëf. Fii la Fuuta féete mi ngi bëgg a futt suñuy tuñ. Woppi coronavirus ji xaaja gu ñu wàcc. Yëral xët mu njëkku Libération, li ñu tuddee ay cas actif ci wopp si la ñu journal bi xamal ñu ne suñu réew di Sénégal romb na léegi limub 4000. Ci semaine bii ñu génn rek am nañu 1199 cas coronavirus, te li ëpp ci cas yooyee ay cas communautaire lañu. Ñoo ngi toll ci 600 cas communautaire ak 79. 200 doomi aadama ak 53 ñàkk gum nañu seen bakkan ci mbas mi ci Sénégal. Libé nañu te démb dégg nañu directeur de la prévention di docteur El Hadji Mamadou Ndiaye ci émission Grand Jury bu RFM, muy wax ne ñoo ngi jëmaat ci beneen vague. L'Observateur dolli ñu ci ne moom docteur El Hadji Mamadou Ndiaye du loolee rek la wax démb ci Grand Jury ci RFM, ne wax na ne virus bi li tax ñu yegsi ak moom fi moo di dañoo jàppoon ne lu yomba lijjanti la, doon déglu waxi ñenn ñi ba jàppoon ne coronavirus bi mënees na ko lijjanti ci ay fan. Professeur Cheikh Ibrahima Niang, dib socio-anthropologue, doon it enseignant chercheur ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, di ñu wax ci L'Observateur ne woppi coronavirus yi toll nañu foo xam ne temps amatul, retard bu ñu ci am rek dinañu wex xat. Journal L'Info moom it waxi coronavirus yi la xëye. Ndaw di jeunes yi ñu jàpp ne seen loxo génnul ci li lawal feebar bi, ñoom la jox kàddu gi. Ñooñee réere wuñu mbir benn yoon ne feebaru coronavirus bi lu am la tey lu ànd ak danse la. Sociologue bi di Jibi Jaxate di ñu wax ci biir journal L'Info ne communication bi nga xam ne gaa ñi def nañu ko ci diggante feebar bi ak jeunes yi, nañu ko defee moo baaxul. Source nañu coronavirus bi duggati na ca mairie bu Ndakaaru, amaat na beneen agent bu ñu fa testé mu positif, te gile yoon ka corona ca mairie bu Ndakaaru jigéen la ju jege lool maire ba Soham Wardini. Grand Place xëy di ñu xibaar ci xët mu njëkk ne gouvernement bu Amérique mi ngi jàppale réewum Sénégal ci xeex bi muy xeex coronavirus gi. Moo waral ba waa USAID joxe 30 milliards, Centre de contrôle et de prévention des maladies teg ci 2 milliards ak genn wàll. Ñeneen ñuy jàpp ci xeex bi, Grand Place nee nañu ñoo di waa ONC 3D ne mu Njaay Siise ak i gaayam programme bi ñu nasoon tudde ko suñu élection, mbas mi tax nañu soppi ko def ko sama masque sama kaaraange. Màggalu Tuuba ren gi nees koy màggalee ci jamono ji nga xam ne woppi coronavirus gi mayul nit ñi fu ñu yàkk seenu nag. Latir bi nañu xalifa général kulu murid di Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru moom la ñuy déglu. Def nañu démb ab CDD ca mairie bu Touba ngir waajal màggal gi. Vox Populi nañu virus bi du tee màggal gi dina am ila Touba, waaye ci kaw képp kuy màggali wàccu ak geste barrière yi waa kër docteur digle. Màggalug ren gi ay boori le 1er octobre yooyee, Vox Populi nee nañu ca la war am. Dogal bi ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru, xalifa général des mourides, jël moo di dañuy màggali te ku ci màggali na nga matal li waa ministère de la santé santaane, dem ak dikk fu mu am aw yoon am ciw yoon. Yoon wii di autoroute à péage bi, L'Observateur wax nañu ne état bu Sénégal mi ngi waxaale waat contrat de concession bi ci am te doxu diggam ak ñi tabax autoroute bi. Ndaw si di Fatou Ndoye ca Sacré-Cœur, gannaaw ba ñu ko jiiñe ak càcc ak doon ko filmer ba yëf yi wër àdduna, loolee ñu def, yéenekaay bi nañu ñu ko def benn atu kaso bu 5 ati kaso mën na leen caa fekk. Malick Ndoye di bàyyi Fatou Ndoye mi ñu def jëf ju ñaaw joojee, lise ko nañu keroog àjjuma ca àtte ba, wax na ci kanamu àttekat ba ne doomam nittali na ko jëf ju ñaaw ju ñu ko def ba ñu ko dugalee ca kër ga. Mu ne keroog ba ñu ko jiiñee ak càcc, jàpp ko, yeew ko, duma ko, futti ko, làmbatu ko, boobee ba léegi doom jama nga ñu tëye dalal xel ca kees ndax dafa jaaree gën a ràngatiku.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.